Jërë ngeen jëf. Question d'actualité gi ñu gonte woon démb ci Assemblée nationale, moom la yéene kay yi xëyate. L'Observateur nañu premier ministre Amadou Ba moo àndoon démb ak gàngooram di ay ministre am, ñu demoon janoo jeg député ci Assemblée nationale, doon fa càmbar tolluwaay réew mi, yu bari yu soxal askanu Sénégal ak yu bari yu lënt xelu askan wi. Gouvernement bi waxtaan na ci ak député yi, muy ci mbiri processus électoral bi, di ci mbirum enseignement supérieur, wàllu kaaraange gi, mbiri emploi des jeunes, bor yi Sénégal amee, wàllu mbay mi, pétrole beeg gaz bi, santé bi ba ci napp gi. Ponk bu ci nekk, yéene kay bi nee nañu député yi wax nañu démb la leen te jaaxal, gouvernement bi indil leen ci ay tontu ak i leeral. Terewul Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ne démb ci Assemblée nationale, defante beeg dàggasante ya fa amoon moo ko yóbbuloon liggéey ba. Anki dene kay nañu moom kay daanaka ay kurpañ rek a fa manqué woon. Gaa ñi dañoo meloon ne ñu nekkoon ci ab ring di waaj a boksante, ay débat yu tàng jër. Jiita ngas gu rëy it, yéene kay bi nee nañu gis nañu ko fa ci diggante ministre intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ak ay député yu fare ci opposition bi. Ponk yeneen yu fa jibba yëngal assemblée ba, anki dene kay mi ngi ñuy wax ne mooy waxi bande de filao yu Géejawaay, coowal suuf la woon ca Ngor ak mbiri licence de pêche yi. Journal Les Échos gis ne Assemblée nationale pëccëxoo la def démb, ay gaarowalante, ay yuuxonte ak i defante yooyee ñoo fa ëppoon. Député Birame Souleye Diop, Les Échos nee nañu junjaat na fa milliards yi Amadou Ba yi Amadou tempéré ba nuppi jàngal ko fa àdduna. Moom premier ministre Amadou Ba yamu rekk ci loolu, ndax témoigné Sud Quotidien ak Lii Quotidien ñoo ngi ñuy wax ci seen xëtu njëkk ne premier ministre Amadou Ba dalal na xelu ñi am xel ñaar ak jiixi jaaxa ci ndax élection présidentielle yi war a am ci réew mi dina am ci bésub 25 ci weeru février gi ñu ko jàpp. Premier ministre Amadou Ba, yéenekaay yi nee nañu lim leen tontu moo di woote yi dinañu am ci àpp bi ñu ko jàpp, ay élection yu jaar ci yoon, xaddu dammu tégadu toj, ba nga xam ne bu ñu wootee ba ci ëllëg sa askan yu ku ci xëy di nga mën a dem doxi say soxla. Sud Quotidien jàngee ci ne kii di premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba mi ngi dalal dënn yi ak xel yi. Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna, Vox Populi nee nañu ministre intérieur Antoine Diome jox na leen seen wàll ca ndaje ma. Antoine Diome nee na nit koy xalaat, nit ko ànd ak xelam, nu mu mën a xelele ay jeunes naan leen dem leen ngeen songi gendarme yi, wala naan leen dem leen ngeen songi kër diw wala kër diw. Source wa nañu ginnaaw kàddu yu menaces yu Ousmane Sonko yi jëm ci régime bu Macky Sall bi, état bi mi ngi koy xaar ci cooki final bi mu bëgg. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana di ci dolli ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ñu jàpp ko ci mbiri politique ngir mu mën a moytu ay daan yu ko yoon di daan ci coow li dox diggam ak Adji Sarr. Waaye ak lu ci mën di xew, Abdou Karim Fofana nee na état bi du toog di seetaan kenn di turbale ordre public bi. Bés bi Le Jour xëyee ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ak i kàddu yu mu yëkkati démb ci Assemblée nationale, muy ci coowal Sweet Beauté di ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi. Ci ponk boobee ak liñ ciy wax ne Macky Sall da cee taataan xalaatub Guillaume Drago di professeur de droit constitutionnel bu fekk baax France, Ismaïla Madior Fall nee na c'est normal, président Macky Sall am na droit consulter ku ko neex ci lu ko neex. Lu ñeel mbiri maintien de l'ordre ci réew mi, Le Quotidien nee nañu état bu Sénégal ma nga ca bu baax a baax. Jëwrin gi ñu dénk kaaraangeeg biir réew mi di ministre intérieur Antoine Diome di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne yi xew temps yi ci réew mi, bu ci force de défense ak sécurité yi taxawul woon ak professionnel, kon ñu gis fi musiba. 300 parti politique ak 39, 339 parti politique, Soleil national nee nañu ñoo am ci réew mi, li ko tàmbalee ci Parti socialiste bi fi njëkk a juddu ci réew mi ba ci mouvement La Voix du Peuple gi fi mujjee juddu. Soleil national indil nañu 339 parti politique yi am ci réew mi yépp, ba wax ñu ne ci jamonoy Macky Sall ci la parti politique yi ëppee ci réew mi, ndax 100 parti politique ak 51 di 151 parti politique juddu nañu ci régime Macky Sall. Mbir meneen mu yokk ci nguuru Macky Sall mooy logement sociaux yi. Directeur général bu SNHLM di Mamadou Diagne Sy Mbengue moo ko wax ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Nee na président Macky Sall dafa fentaat, maanaam dafa réinventé waat lii di logement sociaux. Réseaux sociaux yi dinañu am lu ñu waxtaane bëccëgu tey. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Phénomène bii ñu naan lifting colombien, journal bi nee nañu xale yu jigéen réew mi jël nañu ko, mu di pomper seen ginnaaw ngir mën a am ak wang. Ci ñi koy def, am na ku ci wax L'Observateur ne ci benn semaine rek dina ci am lu jege 30 commande.
Amadou Mohamed Ndiaye, mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës: Yewwi Askan Wi ak Taxaw Sénégal, dialogue politique bi njiit réew mi woote mel ni mi ngi gën a ñàggasal diggante bi. Yewwi Askan Wi dafa génne ab bataaxal démb, sàkku ci parti politique yeeg mouvement ya ca bokk ngir ne bu kenn dem wuyu ji Macky Sall. Xaaju guddi, Taxaw Sénégal ñoom itam génne beneen ab bataaxal ne dogal gi conférence des leaders bu Yewwi jël concerné wu ko, ndaxte waxtaane wuñu ko woon ca njëlbéen ba. Premier ministre Amadou Ba ak gouvernement am ña nga woon ci Assemblée nationale démb ci ngoon ngir tontu laaju yenn ci ay député jëm ci actualité gi ci réew mi. Déclassification bande filao ba ca Géejawaay ak coowal suuf ga ca Ngor bokkoon na ca waxtaan wa. Li xew Sococim day mënees nañu ne guléet la.
Mboolem kilifa ya fa daal ñëpp ay doomi réew mi lañu. Mu di top management 100% sénégalais. Youga Sow ma nekkoon directeur, léegi moom mooy président conseil d'administration ba. El Hadj Mamadou Seck moom la ñu fal bees président directeur général. Pèlerinage marial bu Popenguine ñu ngi koy waajal bu baax. Week-end bii la comité d'organisation bi ne bu ren bi moom dafa war a ala dawme, ndax am nañu ñaari sanctuaire, ay junniy junniy fidèle, ay marcheur. Natt nañ leen ci lu ëpp 27,000 ndaw yuy bàyyeekoo fu nekk. Ñoom la ñuy séntu ci atum ren ca Popenguine. Région bu Tamba moom moome vent. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Jean Paul Ndour. Xibaar yi aada yi Fama Dione. Yéen kay la ñu jeexalee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mu doonoon xibaar yi ba.
Parti wala mouvement politique bu bokk nag ci bile coalition ngir mu gàntal nag wooteeg Macky Sall bile, ndax waa Yewwi Askan Wi jàpp nañ ni du lenn loo xamante ni njariñal askan wi la nag muy tukkee nag ci yile waxtaan. Mu doon waxtaan boo xamante ni war naa tàmbali nag 30 fan ci weeru mai gi nu dëgmal. Waaye Khalifa Ababacar Sall ku wattuwul nag du jaar fi nga xamante ni fa la yeneen naataangoom yu leader yu Yewwi Askan Wi daal dee jaar. Moom njiitu Taxawu Sénégal bokk ci ñu sanc nag bile coalition ni bile décision waa Yewwi Askan Wi daal dee jël, moom taqewu ci, laalewu ci, te nag du gis-gis bu ni mel la daal dee amee ci bile dialogue. Ci ab communiqué it la waa Taxawu Sénégal daal dee leeral ni du benn dogal boo xamante ni waa leaderu Yewwi Askan Wi daal dinañ ciy déggoo ci réunion ba ñu amaloon mu aju nag ci seen taxawaay jëm ci dialogue national bi lee waral ba Khalifa Sall ak ay ñoñom mel ni nag ñuy dànqaafu ñi nga xamante ni ñoo bind communiqué bu Yewwi Askan Wi, ndax ñoom waa Taxawu Sénégal ci bile communiqué ñu ni amuñu nag kenn ku ñuy topp nag ci seen taxawaay bu ñu war a am jëm ci dialogue bile, ku dul nag ñii di ay parti wala ay mouvement yi nga xamante ni ñoom la ñu lëkkalool ci seen biir kuréel gi le, te fi mu toll nii ñu toll nag ci di leen consulter. Khalifa Sall ak ñi mu àndal ni dogal bi ñuy jël mi ngi tukkee nag ci réunion de synthèse et de restitution bi ñuy amal. Gannaaw gi nag la ñuy wax ana lan mooy doon seen taxawaay ci bokk wala bañ a bokk ci dialogue national bi Macky Sall daal dee sumbu.
Ndongo ka, jërëjëf. Dialogue national boobu 30 fan ci weer wi, maanaam talaata gi ñu dëgma dal la ñu koy tàmbali. Coow li wundu troisième mandat wu Macky Sall, ndax mën naa ko am wala mënu ko am? Ministre de la Justice, garde des Sceaux, daal dina ci addu gannaaw xibaar yi ñuy fësal fan yi yëpp ni nag Macky Sall dati doon waxtaan ak benn doomu réewum France te mu yëngu te mu nekk juriste ci mbir mi. Ismaïla Madior Fall nee na dara lu amul dara lu ci tegewul ci yoon, ndax njiitu réew mi mën na consulter ku ko neex ci sujet bu ko neex. Ismaïla Madior Fall démb la yëkkati yile kàddu ci bés yu ñu doon jagleel wàllum notaire fii ci réew mi. Ñu teewlu ko.
Loolu damay wax ne xam nga soo nekkee président ci réew, war a jël ay décision, muy domaine économie, muy domaine social, muy domaine investissement, muy domaine droit, lépp lu mu munti doon rek, mën nga ne comme man maay président te damaa war a décider, dinaa laaj ay xalaat, jël ay consultation. Di nga laaj xalaat, mais ki ngay laaj mun na nekk anglais, ki ngay laaj mun na nekk australien, mun na nekk béninois, mun na nekk togolais, mun na nekk français. Da ngay laaj, laaj boobu lan la? Avis rek la. Soo amee nag xalaat yooyu yëpp ba pare, nga confronté ko, après nag nga jël li nga xamante ni moom nga yaakaar ne mooy décision bi gën. Mais dafa baax toujours nit koo xam ne de moom dayluwul boppam, du ne man maa xam lépp, maa mën lépp. Nit koo xam ne dafa am humilité. Yoon la mu laaj, te laaj boobu nag jàpp naa ne mën na nekk doomu aadama bu nekk mën nga koo laaj mu wax la xalaatam.
Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, garde des Sceaux. Premier ministre Amadou Ba ak gouvernement am ña nga woon Assemblée nationale dem ci ngoon ngir tontu laaj yu yenn ci ay député jëm ci actualité gi ci réew mi. Déclassification bande filao ga ca Géejawaay ak coowal suuf ga ca Ngor bokkoon na ca waxtaan wa. Ibrahima Diamé.
Mbirum bande des filao, jàppante yi amoon ci Ngor, xëyu ndaw yi, secteur privé national ak entreprise privée yi, campagne agricole ak mbirum jiw geek semence yi, loyer bi, njëglu seer yi, loolu la ñu teg ci table Assemblée nationale. Gouvernement bi doon janook député yi. Député Thierno Alassane Sall nag ñëw ci laaj bu nga xamante ne mu ne soxal na ko lool, ndax lu nga xamante ne colon yi defuñ ko woon ci bande des filao moom la nguur gi fi nekk def.
Sa vocation est de fixer les dunes de sable et de protéger les populations ainsi que les zones de culture de l'érosion côtière. Détruire cette bande de filao, c'est détruire le rempart contre les menaces de plus en plus. Or, le chef de l'État sénégalais, en cours, en exercice, semble moins préoccupé que les colonisateurs au sort des Sénégalais. Là où les Français ont planté, lui et son administration rasent une si vitale protection.
Abdoulaye Seydou Sow ñu denk wàllu dëkkuwaay, maanaam logement ak urbanisme, andi na ci ay tontu. Mu jàpp ne nag lépp li nga xamante ne dañ ko Def ci yoon lañ ko teg.
En demandant, honorable député, sur quelle base légale et à qui les attributions des parcelles, terrains, parenthèse terrain, sur la bande du littoral de Guédiawaye ont été faites après avoir affirmé que la bande des filaos de Guédiawaye fait régulièrement l'objet, selon vos termes, de déclassement sauvage.
Yeneen laaj yiñ fa jibal bari nañ, dem ci wàllu kaaraange ak sénégalais yi nekk bitim réew, waaye itam mbirum lii di augmentation salaire yu agent collectivité territoriale yi. Ci loolu le kii di premier ministre jàpp ne kon yëf yi des na ci mairie yi ñu santoon ñu defal leen audit. Fàttali ne nag laata ñuy tàmbali séance plénière question d'actualité yi, daal dinañ installé député yi nga xamante ne ñoom ñoo remplacé kii di Aminata Touré, Abdoulaye Diouf Sarr ak madame Lémou Touré Ndiaye mi génnoon àdduna.
Ibrahima Diamé, premier ministre Amadou Ba bi ngeen dégg sànq àdduna ca coow la ca Ngor, moom nee na nag ba fii ñu ngi weyal waxtaan wi, te yokk na ci sax ne ni ki tey jii ci àjjuma ji, ministre gi ngàlloo wàllu njàng meek njàngale mi dina dalal meerub Ngor, su ko defee mu waxtaan ak moom ci li Ngor waa Ngor bëgg, moo di tabax benn lycée ci bërëb ba waral coow la. Ñu teewlu Amadou Ba.
Mooy wax ci Ngor, c'est une situation que je connais très bien. Terrain boobu andi xëccoo bi, xam naa histoire ba ko état bi di exproprier en 2010 voire 2011, un terrain wu 6700 mètres carrés. Je dois dire que waxtaan nañu waxtaan yu sore sori, parce que loolu mooy volonté au président Macky Sall, dañuy waxtaan di jubóo. Moo gën les accusations gratuites. Waxtaan nañu ak ñoom et les autorités municipales ont fait preuve de grande responsabilité, parce que bu ñuy wax, waxuñu en termes de couleur, ku mu neex bor bu la neex nga fayee ko, mais un état, un gouvernement est au service des populations. Kon ci Ngor bi ñu amee revendication yi, waxtaan nañu, mën naa wax ni li ci ëpp jubóo nañ ci, parce que li leen yitteel mooy dañoo am ay gis-gis. Ñun li ñu yitteel, c'était pas une occupation à des fins privatives, parce que dañ koy jox diw wala joxuñu ko diw, déedéet. C'était pour des infrastructures de sécurité. Ñoom ñu ne soxla nañu sécurité, soxla nañu lycée, ñoom ñu ne soxla nañu yeneen infrastructure. Et justement, depuis cette date, ñu ngi liggéey ci zone bi et incha Allah avant vendredi, le ministre de l'Éducation nationale va recevoir le maire, ñu wax ci projet lycée bi. Terrain yi fa nekk yëpp dinañ ko aménager, séddale ko ba nga xam ni lañ fay def yëpp intérêt population yi la, moom le président bëgg. Camp gendarmerie lañ fa bëggoon def, ñoom ñoo hébergé woon gendarmerie, ñoom ñoo fa woo gendarmerie depuis 17 ans. Kon bu fa gendarmerie bëggee def, ñoom ñu ne soxla nañu lycée wala soxla nañu leneen lu dul lycée, kooku dañuy dajale jaboot gi rek, xool la fa nekk, nan lañ koy séddalee, nan lañ ko fay, nan lañ koy bokkee.
Leeral yu premier ministre Amadou Ba ci coow la ca Ngor ñeel benn terrain. 8 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Guleet la ca Sococim, mboolem kilifa ya fa ñëpp ay doomi réew mi lenu, mu di top management 100% sénégalais. Youga Sow ma nga xamante ne moo nekkoon directeur Jaw, waaye ak Jean Paul Ndour la. Jean Paul, nu ngi lay nuyu.
Daleen jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram. Siège bu bees bu ñeel Fédération sénégalaise bu basket ak itam Sénégal bu basket organisé Afrobasket 2025, loolooy mbëbët président maître Babacar Ndiaye bu fekkee falaat nañ ko. Moom nag def na itam bilangam 8 at yu mu def jiite Fédération sénégalaise bu basket, mu xamle ko ci ab point de presse ci teewaayu Awa Cissé.
Ginnaaw 8 at ci bopp fédération basketball bu Sénégal, maître Babacar Ndiaye bëgg-bëggam mooy ñu daal di koy falaat ndax mu mën a yeggali liggéeyam bu mu sumb, lu mel ni tabax ay sièges yu bees pour fédération boobule.
Fédération sénégalaise de basket am siège comme ni ko fédération football amee. Loolu 2021, on était à 300 millions Afrobasket. 2022 bi nga xam ne amul Afrobasket, on obtenu 150 millions de sponsoring. Depuis 2018 ñu ngi participer Afrobasket U18. Fédération moom moo ko financé sur moyen propre. Qualifié deux fois coupe du monde, dem quart de finale coupe du monde, du investissement bu vain, parce que c'est le meilleur investissement man pour man bu fédération def.
Waaye tam daane na fësal ay ndamam yu mu am ci 8 at yi, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddum.
Bi ñu gagné coupe d'Afrique, 3 millions lañ moom lañ leen jox. En 2015 bi ñu gagné, dañoo joxe appartement ak 10 millions. Prix yi rek dépassé woon na 3 millions. Le dernier regroupement bi ñu def, hôtel 5 étoiles la ñuy logé, di am ay prime ay millions. Mooy am na ay chantier yu nga xam ne nii pare, mooy gagné Afrobasket si góor ñi. 2021 dem nañ ba demi-finale, perte, jël médaille de bronze. 2017 ñu jël médaille de bronze. Je pense que bu jëlee deux fois médaille de bronze, mën nga am ambition pour gagner. Suñu sañoon sax, war nañ mën a organiser Afrobasket à Dakar, à Dakar Arena, góor ñi pour gagner. Amaat ambition aussi de def professionnalisme si basket, parce que li ñuy fay salaire si basket, football fay te football ay
Maître Babacar Ndiaye daal dina sampaat ndëndëm ngir doonaat njiitum basket bu Sénégal, ndax mu mun a mottali yéeneem, te am yaakaar ne dina falaat ginnaaw bi ko ancienne gloire yi ak club yi dooleel. Ba tax na mu am yaakaar ne ci samedi bile dina doonaat njiital fédération basketball bu Sénégal.
Maître Babacar Ndiaye moom nangu na ne ni ñu éliminé Sénégal nag ci demi-finale ci Afrobasket yi mujj daanaka échec la te loolu jaaduwul. Waaye itam rafetlu na bu baax a baax qualification wu AS Douanes ci demi-finale Basketball Africa League muy gulet. Nee na loolee mu ngi wone ne Sénégal mu ngi bay waaram bu baax a baax ngir am ay club yu mucc ayib. Staru NBA Gorgui Sy Dieng moom nag mu ngi ñaax daanaka ñi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo basket bi ñu gën a booloo. Naam sax résultat yu ñu soxla newuñu fi. Capitaine u Lions yi nekk pivot wu Spurs San Antonio moom nag nee na dafa waroon teewee conférence de presse bi, ndaxte fépp fu ñuy waxee ëllëgu basketu Sénégal moom daf ko war a fekkee. Mu xamle ko ci conférence bu maître Babacar Ndiaye doon amal. Gorgui Sy Dieng ak Awa Cissé.
Kon tey bu mu demee ba ex état du Sénégal, fédération bi ni ñu doxalee basket bi moo tax ay produits yu fin fond du Sénégal. Su ma waxee ba jeexal te xalaat ma loolu, kon du ma sama kàddu nag dafa war a ñëw fi, ndax samay kilifa daa sori. Ñëw naa en tant que joueur, en tant que président club, en tant que capitaine, waaye fi ñu toll nii tey dama ñëw rek indi sama support, jàppale fédération. Fi ñëw sa coobare bopp moo la indi. Képp koo xam ni basket moo la ñor te Yàlla rek tax, na nga wàññeeku nga ànd ak ci tey. Kenn xamul kan moo fi nekk. Ñaan nañ Yàlla mu nekk moom, mais Yàlla mooy dogal. Ñun suñu wàll wéy na ba noppi, dañuy jàppale xale rek. Réccu ma lu ma téewee équipe nationale ba léegi, mais damay ñaan yéen ñëpp rek, te xam naa ñi ci des tamit dinañ ko jot. Nekkuma fi pour ay mandat kii ma fi toog, non, dama fi nekk pour basket. Ma ñaanal leen bu samedi weesu Yàlla def ko nu koy def. Képp koo xam ni basket moo la tax a jóg, moo la ñor, Sénégal nga bëgg, nga wàññeeku, nga ñëw ñu ànd ñu xool ni ñuy defaree basket Sénégal, ñu bëgg mu egg fa, mu egg fa.
Ci karaté la ñuy tàbbi. Fédération baa ngi waajal championnat d'Afrique yi Sénégal war ko daloo 27 28, mu ñeel nag zone 2. Dinañ ci bokk Sénégal, Cap-Vert, Gambie, Sierra Leone, Mauritanie, Guinée ak Mali. Championnat bi ñu war ko amal fii ci Dakar ci stadium Marius Ndiaye. Ki jiite commission nationale arbitre fédération sénégalaise bu karaté moom mu ngi xamle ne dina am benn stage ci wàllum arbitrage boo xam ne dinañ ko amal ajuma bi ci arène nationale bu 9h jotee. Sensei Lamine Gueye, ñu teewlu ko.
Balaa compétition bi di ñëw, fédération mondiale may ñu benn stage arbitrage buy war a am àjjuma suba gi ak ngoon gi yëpp. Donc mu nekk lu am njëriñ ci Sénégal ak pays yi ñëw. Ñi nga xam ne ay coach lañu ak ay arbitre yëpp ñu war ci mën a bénéficier wu. Xam nga ne règlement bi dafa am lu bëri lu ci changé, donc loolu ñu war ci am njàngat bu baax a baax, mu permettre arbitre yi ak juge yi ñëw ci yenn pays pour ñu war a mën a officier bu baax compétition bi ñu jëm nii ak yi nga xam ne war na ñëw après, te loolu dafay baax ci ñoom quoi. Donc ñuy gis que ne arbitrage Sénégal aussi vraiment mi ngi dem bu baax. Fan yi weesu rek amoon nañu juróomi candidat yi doon def examen mondial. Ci juróomi ñett jàll nañu, donc ñu amaat donc ñett juge yoo xam ne ay juge mondiaux lañu. Donc appel bi may def moom mooy woote ñëpp kuy arbitre rek nga war ci mën a ñëw assister ak képp ku nga xam ne coach la.
Ñu tàbbi ci Coupe du monde U20, Sénégal war a janook ak Colombie samedi 27. Mu nekk nag match boo xamante ne daanaka final lay doon, ndaxte ku ci gagné dina qualifié ci deuxième tour bi. Waaye tey nag ci groupe E bi, Angleterre moom daan na Uruguay 3 bal ci 2, jiite groupe bi, nekk sax équipe bi qualifié gum ci second tour bi ci seen poule. Waaye Uruguay nag ñoom ñooy deuxième ak ñetti poñ. Tunisie moo daan Irak 3 bal ci dara. Uruguay ak Tunisie daanaka ku nekk am na ñetti poñ. Ci groupe F bi, Gambie moo daan France 2 bal ci 1. Gambien yi am nag 6 poñ, ñu qualifié ci second tour bi. Corée du Sud, Honduras, ku nekk ñaari but la dugal ci kangu moromam. Honduras ñoom ci 10 contre 11 dañu football ndaxte dañoo amee carton rouge. Corée du Sud nag mooy deuxième groupe F bi ak ñeenti poñ. Match en retard, 32e journée Premier League, Manchester United moo dalal Chelsea duma ko 4 bal ci 1. Ñoom nag ñoom ñoo nekk ci troisième place bi fu mu toll nii ak 72 points. Blues yi di Chelsea bu Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy, ñoom ñooy 12e ak 43 points. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Jean Paul Ndour, ñu ngi lay gërëm. 25 simili gannaaw 8 waxtu, tàbbi ci xibaari aada yi, dalal Fama Dione.
Forum africain des industries culturelles et créatives ñu koy waxtaanee waat. Artistes yi bàyyeekoo Sénégal ñëw fees dell foofee ngir mën a xool opportunité yi nga xamante ni forum bi mi ngi leen koy may. Ñu bëri nag jàpp nañu ni ab vitrine la ngir àdduna wërngal këpp xool potentiel artiste sénégalais yi. Ñu andi ceeg Salimata Aw.
Ñu ñëw bari yoon loolu ngir teewee, wante itam bokk ci Forum africain bu industrie culturelle yi. Artiste sénégalais yu bëri, li ñu bëgg li Youssou Ndour tekk, ñu jël ko moomal seen bopp. Bu ñu sukkandikoo ci DJ Awadi, ni culture dafa yaatu, fokk nga am xam-xam ngir mën a amal daje yu ni mel.
Man dama gëm ne aada du seulement ay fo wala fecc wala woy, mais dafa am koom bu ci ne. Donc ñun ci loolu la ñuy yëngu. Xam ne ay entreprise culturelle la ñu am, ay industrie culturelle la ñu am. Dañu gëm ne koom am na ci wàllum aada. Te soo gisee ay dëkk ñu mel ne Amérique, comme aada, koomu aada am na fa solo loolu. Soo demee dëkk bu mel ni France, koom bu nekk ci aada am na solo loolu.
Baxaaw bokk ci groupe Dabrens ni organisation bi dafa jaar yoon, te sax lii ñoom artistes yi ñoo ci gën a gis seen bopp ndax da leen di jaay.
Et je pense que tey li ci gën a important, surtout côté culture urbaine, da ngay gis ne dafa nekk loo xamante ne day yaatal pour xeetu artistes yëpp bokk ci, que ce soit culture urbaine bi ma nekk wala beneen façon musique bu ñu nekk. Et c'est très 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 important. Àdduna dëkk yu bëri, avancement bu ñu am si avancé musique li moo la ngay def lool. Donc projet bi dañ koy gëm par force la lii, parce que tey moom moo defar yeneen dëkk yi.
Édition.